Le choc des guerriers ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom sooy daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci Arène nationale.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jotaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jotaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Caatu Ngéwél dugg si na. Cey mbaar baag noonu ak mafia bi mu ànd ak ñoom Lufa cey ak ñoom Leyti. Ah, doomu Yoff baa ngi noonu, doomu fukki fukki penk ak ñaari doomu Trawo Yoff Almadi baa ngi noonu. Caatu Ngéwél dugg si na, mayaar bi ñëw na, moo fi daan Diop 1, daan fi Caatu Baay Paate. Ah, mu ngi noonu, xool ko lu muy def, kan bi lay teñ ci kaw. Lu xew cey bi combat yor béjjënu koobaam, ñu ngi def seeni débat déeb ay bii làmb yéen ñe loo wax noonu.
Jarul wàcce. Dof bi dafa jar a wàcce lay bagage.
Jarul wàcce.
Ah.
Yee ñu ne jarul wàccee bagage.
Non, prix dib la.
Moo
Mbër mi kenn du ko sang. Mbër mi kenn du ko sang, Njànku dañ koy daan. Barki Serigne Moustapha Dia dañ koy daan.
Mais ña ko indi na ay bagage de.
Ma ne ñun duñu laal dara te dañ koy daan.
Foo leen teg loolu?
Yàggatul.
Cey bii combat. Mbayaar baa ngi noonu di dugg si, mbayaar bi dugg si na, ñànk ñëw na sànq. Cey bii làmb, xoolal lu muy def, xoolal lu muy def, xoolal lu muy def. Cey làmb lépp teetel la. Laa ilaa, xoolal ma sëriñ bi lu mu koy def, xoolal ma sëriñ bi lu mu koy def. Dëpp na daal ya dippandi benn ba. Làmba ngi nii, lépp teetel la, lépp teetel la. Laa ilaa, joxoon na géew ga, joxoñ na géew ga, joxoñ na géew ga. Fu ñu jëm? Ci biir la jëm wala? Cey bi comme ay sëriñ ba daan na. Waa lu xew? Mbaa lii du sëñ ba defet. Laa ilaa, sëriñ ba daan na. Làmba ngi nii, mbayaar baa ngi noonu. Mbayaar ba jëlal ma, jëlal ma lu ñuy def. Samp na béjjën nga. Làmb lépp aar la. Cey mi ngay jat, mi ngay jat, mi ngay jat, mi ngay jat. Pare na, ëf na ko. Caatang ci biir, dégg leen. Cey bii làmb, caat dugg si na, mu ngi wutali géew ga, mu ngi wutali géew ga, mu ngi wutali géew ga. Combat revanche, combat revanche lay bëre, ndax daa daan yëmbal six personnes. Ña ngi ko nekk septième ba, ne da koy freiné. Est-ce que dina ko freiné? Dina leer ci kanam. Ay sëriñ baa ngay def ay débat déebam. Kii lu muy def nii? Kii lu muy def nii? Lu muy def nii? Laa ilaa, cey làmb, cey làmb, cey làmb. Mi ngay rëdd, mi ngay rëdd. Cey làmb, cey làmb. Waa man ñi lu ñu ci digg bi xanaa CNG gisuñu lii. Nee na leen ñu sukk def rond. Mbër bi dugg si na. Ñi ngay def seeni xarfa fuufa, ñi ngay def seeni xarfa fuufa, ñi ngay def seeni xarfa fuufa. Caatoo ngi wër, ay sànni na glace ba. Cey làmba ngi nii, làmb ji bëri coow, làmb ji yëpp coow la. Caata ngi noonu, wër na, wër na géew gi ba pare, mu ngi jubali ci mu kaayam. Caata ngi def ay xarfa fuufaam, caata ngi def ay xarfa fuufaam. Ñi ngay wër. Ñanku dugg si na, ñanko ngi wër ci mu kaayu Caatu Ngéwél bi. Cey bii combat, Fallou Ndiaye promoteur moo ko tëgg tey dimanche 10 décembre.
Ndiaye Production tëggu ko fii ci arène nationale. Mu doon combat revanche. Ñu ngay jaayante, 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 ñu ngay jaayante. Tibb na tànk ba Mandoumbe, tibb na tànk Caat. Cee lamba ngi nii. Cee ñu ngay xëppante. Geeru xarfa fuufa yaa nekk noonu.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore. Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye. Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye. Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Ñanku nag mooy dugg si. Ñanku ngemb na, ngemb bu ruus la ngemboo, rango ay sengoram. Ñanko ngi ñëw, Ñanko ngi ñëw, Ñanko ngi ñëw tey war a bëre ak Caatu Ngéwél fii ci arène nationale, ànd ak Ndaayaan. Oh, Mandoumbe jooy na, Mandoumbe jooy na, Mandoumbe jooy na, ndeysaan Mandoumbe jooy na. Ñanko ngi dugg si na, la tàllal na sengoor yi, tàllal na sengoor yi. Déggal mara bi, déggal mara bi li muy wax. Caatu Ngéwél ngi summeeku, Caatu Ngéwél ngi summeeku, Caat summeeku na, Caat summeeku na, def ngemb bu noir blanc. Ñanku def ngemb bu rouge. Ñanku mi daa mel ni combat bi da koo ñor, da koo fonk, yàgg na ci débat bi trop. Ñanku borom yëmbal. Nga yor 10 litres di ko suy ci géew bi. Zungale génnal, wanu teel la ku ñëw ci pind ba nga yem. Zungale génnal, ñaa ngi koy bëre, wanu teel la ku ñëw ci pind bi nga yem. Ndeysaan yaram daw na.
Ndeysaan mbokk yi, li ñëpp doon xaar ndeysaan. Waaw, wàllu teen ca pindi ba nga yem ndeysaan, kott na Mandumbe, Mandumbe ngay jooy ndeysaan. Mbokk yi, Sénégal li la ñu doon xaar, Mandumbe ngay jooy ndeysaan. Mbokk yi, gis ngeen Fallou Ndiaye moo ko tëgg ndeysaan, promoteur bu mag bi. Waaye ki nga xamante ne tey mooy Diop doo ngi ci ginnaaw, yaakaar naa ni moo indi Njànku tey. Njànku day lekk laax wala day ñaan? Njànku day lekk laax wala day ñaan? Njànku day lekk laax. Njànku ay Njànku of na ngémbañ gémmiñam gi du teeg ñaan. Njànkoo ngoog ndeysaan, kottante naag moom, ngemb lu xonq la, waaye fiisoo ba daa ñuul. Waaye bu leen fàtte ni Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél ngi ci biir, Caatu Ngéwél ngi ci biir ndeysaan. Mu ngoogu waxtaan nag kursi ba ba noppi.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore. Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye. Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye. Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Natul Yoof, kenn lekkatul, kenn naanatul ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi noonu, waaye wàllu teen ca pindi bi ngay yem ndeysaan, ndeysaan. Waaye gaa yaa ngay waxtaan seen biir. Yëmbal kenn lekkatul. Caatu Ngéwél dafa dugg ne leen képp ku fi yeewoo maa la man, daal di fay am juróom benni combat, juróom benni victoire ndeysaan. Jànku ne ko loolu dama ko seetaan, li may dof yëpp dama lay jël. Waaye yaakaar naa ni Yoof nga paru mbengeen. Waaw, mu ngay wax ak moom. Waaw ndeysaan, waaw Déggal, wax naa moom ndeysaan. Coach ba wax naa moom. Yaay Jal ndeysaan mu ngi lay xaar. Ñu ngay ndeysaan, Yoff gépp a ngi koy xaar. Borom fukki penc ak ñaari ndeysaan. Ki nga xamante ne moom mooy Xaali ñaan na ba génn ndeysaan, waaye coach bi wax na la muy wax. Waaye yaakaar naa ni arbitre baa ngi dox seen diggante, mbokk yi, kenn lekkatul. Mu ngi amee si arena bi ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte ni Diop 2 mi nga xam ne tey jii moom moo indi Njànko, mi ngi si ginnaaw, waaye Xaali buuru jàmm ñi ànd ak moom sa réew ak baay dëkkam ndeysaan. Yoff kenn nelawatul. Waaw, borom fukki penc ak ñaar yaa ngoogu Sicap, ñu ne déet, ñu ne Layeen, ñu ne Ngapparu, ñu ne déet, ñu ne Mbengeen. Ndeysaan Mandumbe jooy na ba ci aj loxo ya, Mandumbe aj na loxo ya, wàcce waat na ko. Waaye bu leen fàtte ne ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu. Wallu teen sa pindi ba nga yem, Yoff, Ngapparu, Mbengeen, daagu daan Ndëngaañ, Tongoor, Ndinaat, kenn na nooyetul ndeysaan. Ñu ngay leewaatoo. Njanko nga ne teg mbokk yi, Njanko moo leen féete seen ndeyjoor ndeysaan. Njanko wàcc na, waaye ki nga xam ne moom mooy Caatu Yoff, Caatu Yoff moo leen féete seen gauche, Caatu Ngewel moo leen féete seen gauche ndeysaan. Damaa juum ndax ko xool Njanko, Njanko dafa mel ni ku dul xar, Njanko dafa mel ni ku dul xar, waaye Mandumbe ngay wax ak moom. Coach bi nee na day ñëw bàyyi di kam ndeysaan. Mbokk yi, Yoff nuyu nañu leen, ñu ngi nuyu waa Njar, ñu ngi nuyu waa Noto Guy Jamaa ndeysaan. Arbitre bi woote waat na diw nootu waa Noto Guy Jamaa, waa Njar ñu ngi leen di nuyu ndeysaan. Waaye mu ngi noonu, dimanche 10 décembre, Fallou Ndiaye promoteur bu mag bi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye mbokk yi, stade baa ngi fees del, kenn xaju fi. Njanko wàcce waat na garde ba. Njanko dafa mel ni kuy dem, Njanko dafa mel ni kuy dem, waaye nag Caatu Ngewel, Caatu Ngewel ngi toog di déglu. Mbokk yi, ñu nga mel ni kuy xeex. Njanko ye, Njanko sànni na, waaye xool ko, da ko aveugle, bu dee tubaab yi aveugle lañ koy wax. Njanko ngay daw, wane na ginnaaw. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Njanko maa ngi, Njanko ngi mel ni koy football excentré, Njanko ngi mel ni koy football excentré. Njanko bu doon football la, bal bi bii na, mu ngay dellu si waat. Waaye Njanko bi dafa mel ni ko àndul ak xelam. Waa ndax Njanko dafa àndul ak xam xelam. Caatu Ngewel, Caatu Ngewel, sa gàllaaj bari na. Njanko mi ngi xool ay mbokkam, waaye Caatu Ngewel ngay fekk jiwaat, Caatu Ngewel ngay fekk jiwaat Njanko, Caatu Ngewel ngay fekk jiwaat Njanko. Da koy sorokos wala du ko rokos? Da koy waay, Njanko mi lu muy ma ne golo gu mag. Laay waay, Njanko lu muy ma ne golo gu mag. Waay, Njanko lu muy ma ne golo gu mag. Njanko lu muy ma ne golo gu mag. Njanko boo moytu dina daan boppam. Njanko boo génnul dina la rey. Njanko, Caatu Ngewel, Caatu Ngewel, Caatu Ngewel jàpp na ko, waaye eretaan na ko jàpp ndeysaan. Njanko foofu boo fi génnee nag ma xam ne di nga daan. Da koy jël wala du ko jël? Jël na tànk ba. Caatu Ngewel jël na tànk Njanko. Caatu Ngewel jël na tànk Njanko, nee na nañu ñu noppi. Caatu Ngewel, laa ilaaha illallaah. Ooy, Yoff amati nañu ndam, Yoff amati nañu ndam.
Amati nañ ndam. Yoff amati nañ.
Ndeysaan Mandumbe ngi noonu ndeysaan, Mandumbe, Mandumbe ndeysaan. Ma ne Mandumbe, Mandumbe, Diop 2, Diop 2 mooy taxaw diggante.
Nañ ko bërewaat, nañ ko bërewaat.
Ngay jooy, waaye maa ngi ñëw ci moom. Mandumbe day reetaan wala day jooy? Ndeysaan Njanko ngi noonu, waaye daa niw. Njanko jël si nañu ko, jël si nañu ko, jël si nañu ko, jël si nañu ko, jël si nañu ko. Mu ngay jóg, may leen ko loxo, mu ngay jóg ndeysaan. Diop 2 jël si na ko, Diop 2 jël si na ko, Diop 2.
Naa la fajal, naa la fajal, naa la fajal. Loo mos a mer rek naa la ko fajal.
Kii dugg Yëmbal am fa sept combats, sept victoire. Diop, looy gisee noonu?
Maa ko fay jëlee, maa koy coup d'état soobee.
Bul wax Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye boobu moytul mën na ko tëgg si 31 décembre jii de.
Wallaahi bëgg bu nekkoon léegi.
Loolu.
Bu nekkoon léegi sax bëgg naa ma jëlee ko fi, ndax bërëb dañoo sonal vraiment. Bu ko fa war a jëlee te maa ko fi jëlee incha Allah.
Ngewel day ndaanaan.
Soxla kii laa soxla, comme te kii mooy woon barrage bi, kii laa soxla.
Du ma Ma oo promoteur yëpp.
ko Fallou Ndiaye taxaw. Pare naa, pare naa, pare naa pour le 31 décembre.
Waaw, dinañ bëre.
31 décembre.
Man li laa bëggoon.
Amateur yi, man maa leen ko dig incha Allahu rabbi. Waa Njanko gémmiñ gi bu dee Diop.
Maa ngi jox ñëpp.
Nañ am ngor bañ bu daanee Diop 2 nañ ñu jox mairie Yeumbeul ci yoon.
Maa ngi jox ñëpp dig daje. Combat bi Fallou Ndiaye dina ko taxawal le 31 décembre. Ñu ngi woo ñëpp arène nationale incha Allah. Père, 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 père.
Gaa ngi mën a yebee buñ lakk waay. Gaa ngi mën a yebee buñ lakk waay.
Dang maa sigil, dang maa sigil, damaa wéetu.
Waaw waaw.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino kaynak yoon fa yirim jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Yo njaaɓe jaga ke yo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa.
Mbokk yi, mi ngi noonu, yéen ñi doon seetaan Kewel Info, yaakaar naa ni tey lamba jaa ngi noonu diggante ki nga xamante ne moom mooy Caatu Ngéwél ak ki nga xam ne moom mooy Njànku Faramareen. Caatu Ngéwél nag bi mu duggee fi nga xamante ne moom mooy Yëmbal, defal lu dara jarul, daan Njànku. Njànku mi nga xamante ne jël na ay responsabilité am. Ki nga xam ne moom mooy Diop 2 tey nee na lamba ji buñ ko taxawalee mu bëre, waaye promoteur bu mag bi teggi na tuuma gi yëpp, ndax fi mu taxaw la taxaw ne 31 décembre dinañ bëre. Fallou, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, mbokk internet yi, di siyaar ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Kewel Info yëpp. Tey lamb ji neex na, macha Allah, mais c'est le meilleur gagne. Yàlla dogal Njànku ma Caatu Ngéwél daan ko. Loolu su amee nag dañuy xam ne lamb la, fair play la. Mais nag comme histoire dafa am Yëmbal ak Yoof, histoire bi dañ koy continuer. En tout cas comme Caatu Ngéwél daan na Njànku, dañ koy taxawal moom Boy Diop le 31 décembre fii ci arène nationale bi.
Mais Fallou, lan moo tax nga nekk benn promoteur boo xam ne ku jàppale xale yi nga, ku jàppale askan wi, te vraiment mbër mi bu si am combat, ku amul combat yëpp da nga koy dimbali? Yow sa secret lan la?
Waaw, mais xam nga Sénégal moo ñu ñor, jeunesse bi moo ñu ñor, te jàppale ndaw ñi dafa am solo. Léegi nag dañoo pare pour accompagner jeunesse sénégalaise bi, pour accompagner, pour jàppale ñu dem, ndax boo xoolee fan yii gaal gi ci dee bari na, liy dem ci côté Nicaragua bari na, yooyu yëpp ñu gis ko. Tey li ñu war a def mooy ñun jeunes yi, jeunesse sénégalaise bi, vraiment jël seen ay matuwaay, jàppalante, boole suñu ay doole pour jeunesse bi toog biir réew mi, ñu liggéey réew mi, ndax réew mi am na ay ressources naturelles yoo xam ne nii mu ngi ci réew mi. Kon sénégalais yi, jeunesse bi ñoo war a takku ba dëgër, jàppale, xam ne lépp ci biir réew mën nañ ko fee amee. Jeunesse bi maa ngi leen di ñaax, di leen soññ pour ndaw Sénégal yi ñu toog ci biir réew mi, ñu liggéey réew mi, ndax réew mi ñun ñoo ko moom te ñun ñoo ko war a defar. Loolu tax nag suñ lépp ñu koy def incha Allah jeunesse bi.
Sama dernière kaddu mooy Fallou, gannaaw ba bu la gërëmee di la ñaanal gudd fan ak wér, ndax ndeysaan olof yi day faral di wax naan ki fekk gaynde mu ñand ko ak ki ka xarfal ak ki sang gaynde gi, ñu ne kan moo am fit, waaye ki dindi bëñ ba moo raw ñëpp. Fallou, yow yaa dindi.
Waaw, mais li ñuy wax rek, joxante rendez-vous le 31 décembre, Boy Diop 2 Caatu Ngéwél, mooy nag huitième combat bi entre Yëmbal ak Yoff.
Est-ce que xam nga ni adduna gépp ñu ngi koy préparé, mairie Yoff da ko jël au sérieux parce que li booy bi di def Yëmbal daf koo neex. Est-ce que xam nga ne stade bi boo matul day fees?
Waaw, non, xam nañ loolu, ndax Yëmbal ñu ngi waaj, Yoff ñu ngi waaj, te am nañ yaakaar Yëmbal ak Yoff xajuñu ci stade bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ciy bëre. Kon rendez-vous bi le 31 décembre la, di ngeen gis suñu espoir bu neex, di ngeen gis lamb événement bu rëy bu neex Yàlla.
Kon mbokk yi, man Kolu gi ndax maa leen di jox dig daje ak Fallou Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Kewel Info. Adduna gépp nañ koy seetaan te xam ne dinañ sa gis lu bees tax. Jërë ngeen jëf.
Le choc des guerriers, ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom soow daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci arène nationale.